Tout le monde. Waaw, boobu moo nekkoon bonus track bi. Boobu dañ si doon représenter suñu town, ndax ku nekk xam na ne town bi mooy temple hip hop, ndax hip hop fii la soqeekoo, Medina, Fass, Gueule Tapée yi demee noonu. Bien vrai que ne les gars yi nekkatuñ si affaire boobu noonu, mais représente tamit sa gox dafay am solo. Te beneen bi mooy hip hop Galsen amagul vitrine ba tey. Gars yi dañ ko war a liggéey, liggéey ko ba mu bëtt frontière yi, parce que jamono ji, xam nga, affaire yu bëri xew na ci hip hop bi, te loolu jëmalul hip hop bi kanam quoi. Donc dañu war a liggéey loo xam ne hip hop bi carrément da lay yóbbu feneen, ñu jéggi fii nii. Ay jamono dañoo ngi doon naan hip hop bi moo jël troisième ci au niveau mondial, mais tey fan la ne? Donc am na ay affaires yu bëri yu ñu war a régler waat, corriger ko. Moo tax ñu def sound bi.
Fexeel sa xel mi émerger, xool ba xam ne maa ngi ci yoonu yokkute, tekk ci mun ko couronne bi bis ni ki tey kenn dootu ko laalati. Fexeel sa xel mi émerger, xool ba xam ne maa ngi ci yoonu yokkute, tekk ci mun ko couronne bi bis ni ki tey kenn dootu ko laalati.
Album bi, album baa ngi nii, Avenir la tudd, 14 titres moo ci nekk. Mun du soxor bi mooy concept bi, moom concept bu bees la, du bu bees sax, mais dañ ko war a doxee ci xel ak ci xol, ndax ku ne gis na fi jamono bi toll. Xam nga, soxorante fi dafa bëri, xam nga, iñaanante bi, xam nga, te loolu lépp ci avenir bi la. Xam nga, ku amul avenir, bu ñu gisul ne yow amoo avenir, kenn du la faale. Mais bu ñu gisee ne yow am nga avenir, sa lépp mu ngi leer rek, xam nga, après gars yi dañuy commencer, xam nga, ruuxalante beeg yenn bagages yi. Moo tax dañuy teel a wax rek ne life yi demeetul noonu, dañu war a dund love, dund peace, am jàmm ba pare bëggante. Xam lu mu la wax? Moo tax ñu indi ne ku mun du soxor. Képp ku mun dara nañ ko ko nangul, képp ku mun a jàppale nit na ko def te Yàlla tax. Loolu mooy bagage bi, mooy jëmale lépp kanam.
Sénégalais dinañ xam ne carrément Kamou génne ne loo xamante ni dafa day extraordinaire, te aussi day nekk loo xamante ni du bokk lii gars yi doon génnee. Tey jii nag moom la Kami tey indi tey fii.
Sénégal, képp ku ma xàmmee, xam album bi, xam lépp, dama leen di ñaan ngeen, tu vois, déjà ngeen topp concept album bi, mooy ku mun du soxor. Te bokk na si li tax sax nit génnee ñu ñëw may ko doole, mooy ku nekk jënd benn clé, mooy dimbali woo ko moom kese, mais dimbali nga ñi ne si ginnaawam yëpp, mooy famille bi ak njaboot gi yëpp ak communauté hip hop.
Mooy album bi bu mu nekk album mu morne, man j'aime pas, parce que am na loo xamante ni boo ci defee sa xaalis, def si sa temps, nelawoo, yendalatoo, fanaanatoo, H24 yaa ngi studio, sa famille kenn gisatu la. Tey ji da ngay jéem a promouvoir affaire boobu. Promouvoir mooy lan? Da ngay décentraliser affaire bi, chaque instant ngay def ay événements yoo xamante ne dañuy xam ne carrément album bi mu ngi fi démb, album bi ñu génnee mu ngi fi ba léegi. Mais on voit que da ngay gis tey ji album day génn tey, yow lañ koy partagé, wala yow nga jënd si clé, man ma am ci, keneen ak keneen am ci, un mois, 2 mois après mu jeex, te du yoon. Am na album yoo xamante ne bu génnee tout le temps dañ ko war a promouvoir, muy gën di génn, parce que boo gisee titres yi tey jii, titres yi nga xamante ni Kamou def na ko, xam nga ni titres yi carrément ay titres yoo xamante ni dafa njariñ askan wi.
Tu vois, donc may wax gars yi que ne nan jënd album bi, disponible na ci plateforme yëpp, disponible na physiquement aussi, moo nekk nii. Xam nga, liggéey nañ ko, liggéey bi yàgg na, mais tey dañ naan alhamdulilah, te loolu suñu famille moo ñu permettre ñu def ko.
Dafa njariñ population bi, surtout Sénégal actuellement nii ak nu muy yëngoo. Donc am na titre yoo xamante ne bu ñu ko amee dañ ko war di, maanaam dañ ko war a di téye. Moo tax ma ne nañ promouvoir affaire bi, album bi ne gën a génn. Album bu mu yem fii rek, ah, bu mu yem fii rek, na gën a génn Sénégal wër ngër képp, ñëpp xam ne carrément albumu Avenir ku mën du soxor mu ngi fi, te xam nga moo nekk loo xamante ne moom lañ soxla.
Parce que ñoo ñu may jàmm, may ñu salaam, may ñu xel mu dal ba ñu mun a xalaat lu mel ni teg ko ci marché bi tey pour ñëpp mën nu xam tamit. Waaw, ma leen di jaajëfal ñoom, aw ma seen fay quoi. Dak Medina tamit for life, forever, Medina for life.